Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin nabiyina mawlana Muhammad al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi bàyyi xel seen jotaay Al Bidaaya, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu borom boole ñu ko. Dellu si nañu beneen yoon seen jotaay Al Bidaaya, ki leen ko amal di seen mbokkum taalibe, seen dongo Daawuda Jaañ, ci jàngale Misbaahu Saalik, di ko amal alxames ju nekk ak aljuma ju nekk. Tey jii di alxames, tombe suñu jotaay yu 144. Suñu jotaay yu 143 ba nag moom la ñuy wëyal. Dañoo tegoon suñu baaraam ci passé ak settee. Wa saxa istisnaau fi talaq in waasala lafsa bil istiqraaq. Nu war a teg nag suñu baaraam ci akmiluhu fi tatliqi baadi sawji wa mislu istisna li baadi talqa. Mooy ci wàlluk settee, da ci am loo xam ne boo ko xasee settee daañu la may nga settee, te lu mel ni fekkente ni am na espace boo jaar, te espace ba am na maanaa naturel la, lu mel ni sëqat, tisleeg yu ni demee ci bi ngay settee. Lu mel ni danga wax ni passé naa sama soxna ñetti passé yu manki benn, yu manki benn, kon dañ lay jàppe ni ñaar nga am. Wala passé naa sama soxna lu ñaari passé yu manki benn, kon dañ jàpp ni ñaar nga am. Loolee nag su fekkente da nga ni dama passé naa sama soxna ñett yu manki benn, sëqat jaar fa wala tis jaar fa, dañ ko considéré. Waaye su fekkente ni da nga passé, da nga ni passé naa sama soxna ñett yu manki benn, toog une heure de temps doo ko wax ni ñett ñett, daal di doo ko wax ni toog une heure de temps doo ko wax ni yu manqué benn, kon kenn du ko jox benn considération, dañu jàpp ni kon ñett nga ko passé. Léegi nag dafay am yoo xam ni da nga koy mottali, mooy settee googe dañ koy mottali. Loolu nag ci lañu war a ñëw mottali bind boobu la incha allah. Moo tax mu naa la ci meneen masala mooy akmiluhu, na nga mottali passé ma fii tatli baadi sawji, ci passé lenn ci jabar ji. Yi nag daanaka xeeti passé yi moom aada yi naar la, ñoom ñoo ko daan faral di doxalee. Koo xam dangaa passé lenn ci jabar yi nga xam passé woo lépp, dangaa passé lennam rek, xam ni nit ki dafay composé woo ay cër, nga passé benn cër ba, kon dañuy mottali rek jëmm ji yëpp, ndax benn cër ba du mën a daggatu di bero, ndax moom jëmm ji ñoo jokkatloo, kon du mën a dem moom dong di bàyyi la ca des lépp lay daal di yóbbaale. Dañuy jàpp ni kon fase nga ko. Loolu yi nag dees di sart ni lenn loolee mu pase ci jabar ji, dañuy seet ndax ci lan la bokk, ci rafet rafeti jigéen yi la bokk, wala yu rafetlu la ci jigéen, wala daa bokk ci yees ñaawlu ci jigéen, xam ne rafetlu wuñ ko, yu xam ni rek des ko seexlu ci jigéen, yu xaw a salte lay doon. Fekkente ne daa bokk ci yi nga xam ni ma aysatul maraat la, li arab de maraat, lu mel ni sa tànk yi, wala lu mel ni sa baaraam yi, wala sa kanam gi, wala sa gémmiñ gi, fase naa nga, kon dañuy àtt rek ni fase nga jëmm ji yëpp. Kon dañ ko mottali rek ni ko noonu sa kawar gi fase naa ko ak ñu ni demee, kon dañuy, wala sa bëñ yi fase naa ko yu ni demee, kon dañ ko ci mottali rek. Su fekkee ne da ko waxoon ci loo xam ne boolewuñ ko ci rafet rafet yi, nga xam ne yu nu xaw a seexlu la, yu mel ni sa tuflit yeeg, sa baqate yeeg, wala sa saw meeg, wala sa dem duus yeeg, yu demee noonu moom nga xam dañ koy seexlu moom, su boobaa kenn du ko considéré, kenn du ko jàppee am passé. Loolu yi la borom saraa bi indi ci suuf noonu yi le. Wa misluhu, ndeka noonu istisna seete li baadi talqatin, ci lenn ci passé, ndikk noonu la demee. Su fekkente ni boroom kër gi daa passé jabaram lenn, nga xam ne xaajum passé la, wala quart passé la, wala un tiers la, un huitième la, wala yooyu, xam nga xeeti passé yi moom daanaka moom ku yebaatewul dëgg doo ko faral di def. Kon souvent dañ koy mottali rek mu nekk am passé. Ku waxoon si jabaram ni ko passé naa la genn wàll passé, dañ koy mottali rek mu nekk benn passé, ndax passé daa nanguwul dogee. Ku waxoon sa jabar ni ko passé naa la quart passé, passé mun na xaaj ñeenti yoon, dañ koy mottali. Su ne ko woon passé naa la passé mënu xaaj juróomi yoon, benn xaaj bi dañ koy mottali mu nekk passé, ndax passé nanguwul séddatle, nanguwul xaaj, day mat sëkk rek, kon dañ koy daal di mottali. Moo tax ma naa la wa misloo istisna li ba'di talqatin, looloo ko waral. Kon ku waxoon sa jabar ni ko passé naa la benn yoon ak genn wàll passé, dañ koy jàppee muy ñaari passé. Bu ni ko woon passé naa la Maanaa pase naa la genn wàll pase ak kaaru pase ak un tiers pase. Mun boole nga yu bari, bu ci nekk dañ koy mottali ñett yooyu, benn bu ci nekk dañ koy mottali genn wàll gi dañ koy mottali muy benn, kaar bi dañ koy mottali muy benn, un tiers bi dañ koy mottali muy benn, mooy sulus boobu. Kon boo ko boolee muy yetti fase. Kooku yi def loolu yi nag nga xam ne xaaj pase mi, loolu dafay dagan ci ñu jébbal ko attekat bi nag mu yar ko nag, mu yar ko, moo xam lu mën a teg ci moom rek baax na, mu def ijtihaadam ci yar ko, nu mu ko yaree itam lislaam da ci ànd ak moom. Niki noonu ku fase lenn ci jabaram, lenn ci moom, kooku itam dañ ko war a, attekat bi daf ko war a yar, xool daan yu mu ko teg ba bu ëllëgee kenn du ñemee def loolu. Kooku dañ koy jébbal siis bi rek mu yar ko, ndax daa yore di ko. Wa najjasoo teewal nañu talaaqal fase moo xam ne xat àllaa, talaaqa man fase moo xam xat àllaa xaj na ala xusuli xaay bi ci am lu ñëwagul. Maa xoqaxaa loo xamante ni bii wóoraguñu, mooy dëggaleefu ko, mooy wóoruñu. Mooy képp koo xamante ni bi dangaa aj sam pase ci mbir moom mi ngi ci kanam, mooy mbir moo xam ne jamono jii mi wax nii amagut, waaye nag doon na loo xamante ni bi leer nan ni dana am, wala ñi ngi ci xel ñaar ni mën naa am. Loolee ku ko def kon pase ma dañ koy teewal ci saasa, deesul xaar naan ba lii am ñu doog di ko pase, ñu di ko tàbbal, waaye ne ca saasa lañ koy tàbbal. Borom téere bi indi na ci misaal, nañ ci ñëw. Waaye mooy bu fekkente ni loo xamante ni bi lu ñu sikk sàkk la, loo xam ne leer nan ni dana ami ca kanam, mooy waa ji dafa yor jabar joo xamante ni bi mi ngi bànneexu ci moom ba pare, sikk sàkk am na ca ndax dagan na ko wala daganu ko, ndax fase ñi ñëw na wala ñëwut, loola tax ko xaay yi dañuy wax ni dañ si koy teewal ca saasa. Lu mel ne ni ku waxoon jabaram ni ko saa yoo gisee règle rek fase naa la, ah su boobaa fekk jigéen ji nag nekk koo xamante ni ku baaxoo gis règle la, mi ngi toll ci gis règle, di ko gis par weer, par ñaari weer yu mel ndaw nañ. Kon su boobaa en tout cas daal mooy dana gis règle, kenn du xaar ba muy gis règle, waaye nag ca saasa la ñuy teewal parce que moomee, ndax loolu dañoo leer ni kii day gis règle. Bokkut nag ki nga xamante ni bi moom du gis règle, kon kii moom dañ koy fase ca saasa. Borom saraa bi nag daa wax ni des koy jàpp ñetti fase, moom wax na loolu. Waaye ni ki noonu koo xam ne dañoo foog ni dana gis règle, maanaam mi ngi toll ci jamono joo xamante ni bi maanaam muy su gul mu gis règle, kooko moom itam ndaka noona lay demee. Su fekkee ne jëkkër ji da ko wax ne saa yoo gisee mbaax pase naa la, duñ koy teewal ca saasa, ndax kooku mu gis règle lu mën a nekk la, ndax lu ñuy jortu la. Su doon nag koo xamante ni bi nag naagu nañ ci nu gis règle, ndax at ya daa bari, 70 at, 80 at jëm kaw, nga xam ni nga ne ko saa yoo gisee règle passé naa la, kenn du ko jàppee passé, ndax loolu dañuy ko àcc loo xam ne leer nañ ni amut tey du mën a am. Koo xam dem na ba nekk màggat 70 at jëm kaw, 80 at, nga ne ko saa boo gisee règle passé naa la, passé moom kenn du ko tàbbal, ndax dañuy leer ni kii moom ki toll fii du gis mbaax. Ka in aradallahu mooy li ma indi, mooy bu soobee Yàlla, mooy misaalam moom yi, mooy wax ni bu soobee Yàlla mooy koo xam daa passé soxnaam ci loo xam ne xëy bu la lu mu ne su koo xam du tey du ëllëg. Mu joxe ci misaal ni joxe naa la bu neexee Yàlla, maanaam passé naa la bu soobee Yàlla. Xam nga coobere Yàlla wax dëgg Yàlla noonu mën nu koo xam, ndax lii moom soob na ko ca loola wala soobu ko ca loola, kon soo boobaa dañ koy daal di teewal ca saasa. Ni ko noonu la demee de, ni ko noonu su fekkente ni dangaa wax ni passé naa la su soobay malaaka yi wala soxna passé naa la soobay jinne yi, noonu lay demee de, dañuy teewal passé ma ca saasa, deesul xaar muy neex malaaka yi ak muy neex jinne yi, ndax loola mun noo yër ba xam ndax daañu xam seen bëgg-bëgg lu mu doon. Waaye nag su fekkente ni da koo aj ci loo xamante ni lu mën a xam la moom, kon su boobaa dañuy bàyyi ba loola rot nu doog koo considéré. Passé naa la ba soobee diw sàngam, bu soobee bàyyi diw te bàyyi diw a ngiy dund, ah wala nijaay diw wala diw sàngam, kon faaw ñu laaj ko ba xam moom la jay coobareem nag. Kon suba ndax daa bëgg passé wala su fekkente ni dañuy nañ ko passé ñu passé, su ne bëggul passé ñu bàyyi noone mu wuy ci ak seem. Aw lam yakun wala nekkut fi bat ne ci biiram moom ndaw si xulaamun ngóor, maanaam ni ko noonu la demee, bu fekkente ne góor gi daa aj loo xam ne ci kanam la, waaye nag luñ mën a xam la fa muy mujjee nag, lu mel ni dafa wax ni ëmb bii nekk ci biir ndaw si jigéen la waaye du góor, daa di wax ni su dee góor fase naa ko, te boobu jabar ji mi ngi ëmb wasinagut, mu ne ëmb bii ne ci biiram daal jigéen la, su fekkente ni góor la fase naa ko. Kooku wax jabaram duñu xaar ndaw si di am doom, déedéet, ca saasa lañ koy teewal, dañuy daal di valider Am passé moom ca saasa dañ koy teewal ca saasa ñu fase ko, ndax su fekkente ni def ko day mel ni dañuy teree ni la koy waral. Kon day mel ni dañuy teree maanaa li ñuy wax nit ki ànd ak jigéen joo xamante ni bii mi nga ànd ak moom, waaye nag fii mu ne nii am na sikk sàkk ba xam ndax passé mi tàbbi na wala déet moo tax, wala lii ñëw nii lan lay demee, da ci am sikk sàkk, loola moo tax. Kon su boobaa dañ koy daal di passé ca saasa. Ndiki noonu itam ku waxoon soxnaam ni ko passé naa la bu gannaaw ñaari bis wala gannaaw ñaari weer wala gannaaw ay bis, nga xam loolu lu ñu xam la moom, kon dañ koy teewal ca saasa. Waaye nag su fekkente da ko aj ci loo xamante ni bii xel nangu ko, aad nangu ko, moom du bokk ak atte boobu, waaye dañ koy teewal ca saasa. Mooy lu mel ni su ma laalee asamaan, xel nangu ko, aada nangu ko, kon dañ koy daal di teewal ca saasa, parce que moom dañ koy validé ca saasa. Duñu ca jar naan dañuy bàyyi ba mu laal ko du ko laal, kooku ca saasa lañ koy daal di teewal am passé, moo xam da ko wékk ci loo xamante ne bii ci wàllu sariya la wala ci wàllu xel la ñoo ci am. Léegi nu dem ci baat yi nag. Masalan ku waxoon jabar sa jabar ne ko su ma jullee farata wala su ma weere weeru koor fase naa la, su boobaa ca saasa la ñuy teewal passé moom, du ñu xaar waxtu julli du jot wala ko waxtu koor du jot. Bu doon da ko wax sax ci lu xaraam tamit noonu lay demee, su ma njaaluwul wala su ma naanu sàngara fase naa la, deesul xaar loola kat, ca saasa la ñuy teewal passé moomee moom, deesu xaar ba muy njaalo wala ba muy naan wala yu dem, ci saasa lañ koy daal di passé, ndax loolu day wax taxawaayu bu ko wékkoon ci mbir moo xam ne xayb la, ndax dañuy wax ni almaadumu sar'an kal maadumi xissan. Ok, am na xaayida sax. Léegi nañ baat yaa ngi ñëw. Wa battatun batta fiiha nekk na ci asalaasatun ñett, ku wax sa jabar loolu yi bitisaami ci ak waral. Yenn nat ci baat yi nga xam ni dañ koy wax kinaaya saahira ba pare am na nag xilaaf ci diggante ulama yi nag, am na xilaaf, waaye batta ci boppam ku waxoon jabaram ni ko pase naa la pase mu dog anti batta, loolu yi ñetti pase lañ koy jàppee, moo xam jot na wéet ak ndaw sa wala jotu wéet ak ndaw sa, kooku dañ koy jàppe ñetti pase. Boo xablu ki sa buum an xaaribiki mi ngi sa joggare, ku ko waxoon sa jigéen mooy joggare mooy sa ginnaaw, xablu ki an xaaribiki sa buuma ngi sa ginnaaw, kon fu la neex mën ngaa dem. Kookee ku ko wax sa jabar moom itam su ko góor waxee jabaram dees koy jàppe pase mu dog, mooy ñetti pase lañu ko jàppe, moo xam jot na noo wéet wala jotunoo wéet. Wakal xaraam yi moom itam ko waxoon sa jabar ni ki xaraam, ni ki noonu itam batt laa wax ni moo xaraam ñooyam, mooy góor gu wax soxnaam ni ko yow mii ko xaraam nga ci man, xaraam nga ci man, anti xaraamun xaraam nga ma, kooku dañ koy jàppe mu nekk ñetti parce que su fekkente ni bii booba jote na ak moom. Moo tax mu tekki ne war na wuy nanga ko yéeneloo fil àdd ci lim bi in lam yadxul, su fekkente ne jotewut ak moom, su fekkente ne jot te joteeg moom wala jote na ak moom ni ko xaraam nga, kooka ñetti passé lay daal di taxawee, ndax mooy araamal jigéen ji ci borom këram, kon dañu jàpp ni araam na ko. Su fekkente ni bii jotul woon a joteeg moom, sequ ñu moom dara, dañ ko mati sequ moom dara, mun ko addi xaraamun, kon dañ koy laaj ba xam ndax ñaata nga jublu ci, ñaata lim nga jublu ci wax jooju. Su ne ñaar la ñu jàpp ni kon ñaar la, su ne ñett lañ jàpp loolu, kon lim ba mu wax rek ca la ñuy daal di sukkandiku. Kon ñoom ñaar foofu mooy seen wuute ci kii ñu laal ak ki nga xam ni jotuñu ko laal. Bu dee ñaar la ñu nangu, bu dee benn la ñu nangu, bu dee ñett la ñu nangu. Kon noonu lay daal di tëddee. Kon lim ba mu wax rek ca la ñuy daal di sukkandiku, mooy ki nga xam ne jot a sëy ak moom. Wanaw yi na nga ko yéeneloo moom itam fii xallaytu ci xallaytu, mooy wéetal naa saw yoon mut la xan lu mën a doon, moo xam ne jote nañ wala jotewunu, moo xam jote nañ wala jotewunu. Bu fekkente ni góor gi daa wax soxnaam ni ko xallaytu sabila ki, wéetal naa saw yoon, mooy bàyyi naa la, ah moo xam jot nañu seq dara, moo xam jot nañu seq dara, kooku dañ koy laaj ba xam ne yow loo ci jublu, lim bi ñaata nga ci yéene. Su ne man benn laa ci yéene ñu nangul ko ko, su ne ñaar ñu nangul ko ko, su ne ñett itam ñu nangul ko loole. Waaye nag moom faaw rek benn passé moom des ko daal di matal moom. Sali laajal lii sax xam naa loolu moom borom téere bi da koo tëb. Sali nag mooy sal, Mooy donga bi jàng laajal maanay baat yi, mooy baat yi nga xam moom laa la wax ngir ñu man koo xam. Te foofu mooy xeeti baat yi nga xamante ni bii moom la ñuy jëfandikoo, muy baati kinaayaat yi. Xam nga day delluwaat rek ci dëkk bu nekk rek seen aada. Des ko joyal noonu rek, waaye dañ ko delloo ci dëkk bu nekk rek ak aadaam. Dañuy seet rek dëkk bi seen aada ban yan baat la ni faral di jëfandikoo, waaye deetul jëw jël baat yi nga xam la jëfandikoo ca téere yi jëkk ya di ko jëfandikoo léegi nii, déedéet. Ndax dëkk bu ci nekk dafa am aadaam, ay baatam yu muy jëfandikoo ci wàllu passé. Bu ñëwee Sénégal am lu ñuy jëfandikoo, kon da ngay daal di seet baat yooyee ñu mën koo jox wàccuwaayam, xam ba xam ndax si ay saaxire wala déet. Lu mel ne ay dogoo naag yow ak xam nga yooyu yëpp gis nga dañ koy jëfandikoo fii moo tax. Waaw, bu dee kinaay xafiya nag moom boobaa moom faw rek dañ ci delloo ci dëkk bu nekk sab aada. Bu dee sayx bi nag moom day leer nañ ñi ne moom la, waaye nag bu dee ci baat yi nga xam daa xaw nëb moom day laaj ñu delloo ko ci aada. Kon ki nga xam ne day def fatwa faw mu xool dëkk bi lu ñuy jëfandikoo ci baat yi mu doog caa àtte. Bu fekkee nit daa wax soxnaam ne ko yow sama yaay wala yow sama mag ju jigéen wala sama rakk ju jigéen, yooyu yëpp parce que du ca ajee wax dëgg Yàlla. Kon dañuy jàpp rek ni kii moom ku dese la rek, ay des ci yéegal am, parce que dañ ko jàpp rek ni kii moom wéru rek, waaye du tax ñu man caa jàppee am parce que foofu la buntu boobu yam. Incha Allah bu ñëwee ëllëgee ñëw ci baabul ila incha Allah. Kon ñu ngi jégal borom xam-xam yëpp, tuubal leen bu baax a baax. Wa in yuridu illa al islah mastataatu ma tawfiq illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.